Daal di yëngu. Sophie, foo tollu?
Maa ngi nii.
Fan?
Maa ngi nii toogee nii. Maa ngi nii, Dieynaba.
Alors?
Alors fi mu ne nii de moom ñu ngi doon xaar rek Dieynaba nag ba ñu ñëwaat ci ñun. Bu ko defee nag ñu mën a décortiquer li nga xamante ne ni nag mooy plat bi nga xamante ne ni moom la ñu, plat yi sax laay wax, plat yi nga xam. Waaw, code dafay toj wàccee fi ba zéro. Déjà nag sànq wonoon nañ leen ko li nga xamante ne ni moom la ñu fi andi tey. Moom nag ci li muy yëngu dafa bari, day togg ci xew yi, day def service traiteur. Coro, nuyu naa la. Day def service traiteur d'une manière générale. Fi mu ne nii nag moom dama koy bàyyi rek mu daal di doxal déroulé. Bu ko defee nag moom mu wax ñu tey lim ñu andil ak li muy def ak ku ko bëgg a jot fan la koy fekk. Koddu, li ñu bëggoon a xam rek mooy ci lan ngay yëngu exactement ak ku la bëgg a jot ak fan nga nekk, ku la bëgg a jot aussi ci fan la la mën a jotee.
Salaamaaleykum. Bu baax.
Aha. Waaw.
Voilà Sophie, ku ñu bëgg a jot da ngay ñëw Fann Hock.
Waaw.
Ci war a Fira bi.
Waaw.
Villa numéro 49. Kër gi xewal traiteur ñooy yëngu ci service yi yëpp.
Waaw.
Pour cérémonie yi ak couverture événementielle.
Waaw.
Waaw, léegi xam naa Sophie dañ lay daal di présenter.
Li nga xamante ne moom ngeen ñu defal tey, waaw.
Bii mooy soupe velouté yi.
Waaw.
Waaw, c'est à la base des fruits de mer. Voilà, bii mooy comment dirais-je?
Salade de fruits.
Salade de fruits baa ngi noonu.
Waaw.
Salade chinoise baa ngi nii, di remercier Mbayam de passage. Waaw, yii moom comment dirais-je?
Langouste.
Langouste farci yi la.
Waaw.
Mu ngi noonu. Fii am nañ ay aileron. Fii am nañ ay brochette de filet.
Brochette de filet.
Voilà, brochette
Brochette de poulet. Aha.
Yii moom, mayonnaise bi moom.
Waaw.
Mayonnaise saumon la.
Mayonnaise saumon.
Mayonnaise saumon de légumes.
Waaw.
Kër gi xewal traiteur ñoo ko créé, ñoo koy def.
Waaw.
Voilà, fii sauce à la crème bi.
Sauce à la crème moo nekk noonu.
Voilà.
Ma gis nag fële tamit, dama gis fële tamit ay crabe yu ñu farci aussi.
Waaw, yii ay coque de crabe farci la.
Waaw.
Mais dañ ko delloo fu mu jógee rek.
D'accord.
Fruits de mer bi lañ jëlaat.
Farci ko ci biir.
Waaw, farciwaat ko ci biir.
Yii yëpp kër gi xéewal traiteur ñoo koy def.
Waaw, ñoo koy def.
D'accord. Léegi nag ma gis fële benn assiette boo xam ne dafa am ay surimi, am gambas, def tomate cerise mélangé gala chef Galaye. Lii tamit doy na waar.
Dañ koo grillé. Waaw, gambas yi la.
Waaw.
Ak surimi yi.
Waaw kay.
Moom la ñu grillé noonu.
Waaw, moom la ñu grillé nii.
Voilà, bii ñu nga am côté de légumes.
Waaw.
Voilà, léegi mën nañ def tour de table, n'est-ce pas?
Mën nga def le tour comme ça ñu mën a def tour de table bi.
D'accord.
Waaw.
Waaw, yii moom ñi nga am shawarma.
Jéy na ba table jee large ba daa mujj wiiri.
Shawarma yi moo nekk nii.
Waaw, shawarma yi.
Voilà, yii pilon farci yi la.
Pilon farci.
Yii moom brochette de crevette au coco la.
D'accord. Brochette de crevette au coco.
Waaw, yii ay cigare la.
Ay cigare.
Waaw, yii mooy pastel de poisson yi.
D'accord.
Yii moom brochette la de fruits de mer, mais brochette mixte lay doon quoi.
D'accord.
Brochette mixte lay doon.
Léegi nag ma gis, dama gisaat ngeen andiwaat dara. Muy li nga xamante ne mooy mburu faas bi. Dafa mel ni da ngeen di waajal weeru koor gi ak lan ngeen ñu naral?
Waaw, weeru koor gi moom yii la ñuy def.
Waaw.
Dañuy def ay sucré. Delluwaat cosaan, mburu faas am na.
Waaw.
Ruq bi tamit am na ay affaire yu fa.
Am na yu nekk fële.
Waaw, yoo xamante ni pour koor gi.
Nañ la tay la fii tuuti rek.
Voilà.
Ma ànd ak chef Galaye te ñëwaat. Wala jey na ba naa la bàyyi nga ànd ak.
Xoolal chef Galaye, yow li ngay wax dafa gaaw, da ngay jël sa temps.
Jëlal sa temps. Jey na ba àndal ak moom. Waaw, bàyyil ma ñëw.
Non, Sophie ñëwal, Sophie ñëwal.
Noonu. Ci la bokk. Cat baa ngi noonu. Mi ngi noonu léegi chef Galaye.
Yii mini hamburger yi la.
Waaw.
Yii présenté woon naa la ko léegi.
Waaw.
Xam nga la laa bëgg chef Galaye Lii coco bi dafa jël daf ko salé, dafa le ko salé.
Cigare la, voilà.
Laay laay oui, ma nee na naa jóge ci kanam.
Voilà.
Chef Galaye, expliqué ñu coco boobu noonu.
Brochette.
Waaw, brochette coco yi.
Waaw.
Dañu bëggoon comprendre, waaw.
Waaw, brochette de coco bi moom.
Waaw.
Dañuy jël pic à brochette bi.
Aha.
Monté ci brochette, comment dire?
Sa micro da nga koy téye, waaw.
Waaw.
Pic bi la ñuy jël.
Mën nga tourner nii, waaw.
Pic brochette bi la ñuy jël.
Waaw.
Monté ci gambas bi.
Aha.
Defaat benn pâte à bombe à part.
Waaw.
Daal di mélanger suñu coco.
Jàllale ko.
Bërëm ko ci noonu rek, tourner ko saaf.
Waaw. Te jey na ba li nga ci xamul, lekk bi yëpp ay épices naturelles la ñu ci def. Yoo xamante ne ni ay lekk bu sell ngay am, bu sain, boo xamante ne ni weeru koor gi yii yëpp xam nga da ciy baax ci table bi, ñu di ko ci teg noonu di dressé.
Waaw, yii moom mouchoir yi la.
Waaw, ah, li mouchoir.
Waaw, mouchoir yi kër gi xéwal ñoo koy génne.
Mouchoir.
Waaw, pour koor gi tamit.
D'accord.
Ay mouchoir la, voilà.
Lu ne ci biir?
D'accord.
Waaw, yii farce de légumes lañ ko def.
De légumes rek.
Waaw, farce de légumes.
Et puis c'est naturel.
Voilà, bi ngi noonu. Waaw, yii ay charlotte la.
Ah, ay charlotte.
Waaw, Kër gi Xéwal moo koy génne.
Ñoo koy def.
Pare.
D'accord.
Sous forme de mini pizza la rek.
D'accord.
Voilà, mu ngi noonu, yii moom.
Ay el la, waaw.
Farci.
D'accord.
Voilà.
Côté bi tamit ba tey assiette de fruits moo fi nekk ak jus naturel.
Mu ngi noonu, waaw, ak beñe doomu Ndar yi. Ñu Kër gi Xéwal def tamit ci koor gi.
D'accord.
Voilà, mi ngi noonu.
Ak plateau yi.
Waaw, yii moom jus locaux yi la.
Jus locaux yi.
Dina am tamit ci koor gi.
Di tax yi orange.
Non, plante vert la sax.
Plante verte.
Waaw, bii plante vert la.
Jéena ba.
Xam nga instant bi di tax day raar.
Soo leen pare, yéen ñëpp ngeen ñëw, dégg nga.
Mais bii plante vert la.
Jéena ba, jus bi nag dama foogoon ni di tax la, nee nañ jus bi plante verte la. Di tax laa ko tegoon, waaw.
Mi sax di tax laa ko tegoon.
Man lan moo ko composé?
Waaw, bii dañoo jël, comment dire.
Dañu ko micro bi.
Voilà.
Famille verte.
Composition bi famille vert la.
Famille vert lañ boole.
Famille vert lañ boole. Sirop menthe yi.
Waaw.
Xam nga, def si jus de coco.
Ñoom tàngal man.
Waaw, ci biir.
Waaw, si biir.
Moo am ci biir.
Voilà, mu ngi noonu, def si citron.
Xanaa lii mooy pour sama genre yi asthmatique.
Voilà, Mu ngi noonu, voilà, yii plateau de fruits yi.
ak poussière bu bari bi fan yi. Waaw.
Voilà, plateau de fruits.
De fruits moo nekk nii.
Voilà.
Jeynaba.
Mu ngoog.
Man daal am na tamit genre el yële ne le mooy xoolal el yële ne le ñuy seen.
Waaw.
Yu weex yi ñu ci def noonu lan la?
Fàttel dara.
Waaye yii dañ ko saupoudré sauce à la crème bi.
Sauce crème.
Sauce à la crème bi lañ jël.
Léegi fi mu ne nii, Dieynaba, man sama téléphone baa ngi toj pour numéro bi na ko joxe en attendant ñu déroulé expliquer yeneen yi. Jox ñu numéro
Waaw, léegi ku bëggoon jot Kër gi Xewal Traiteur, da ngay contacter ñaari numéro yi.
Waaw.
78 bi si njëkk, 472 41 11, 78 472 41 11, bi si topp 77 507 86 56.
D'accord.
Boo si wootee di nga jot Kër gi Xewal Traiteur. Bu ngeen ñëwee nag ñu defal leen ñu neex, macha Allah.
Macha Allah.
Voilà, Di nuyu tamit Virginie de passage, moom mooy def décoration yi.
Boo ko waxee war nañ ko.
Virginie mooy ku baax ki.
Waaw.
Moom mooy def yi mbayam aussi de passage, jàpp na si bu baax a baax ak papa borom sucré yi. Voilà, ñu ngi remercier ñëpp daal, merci beaucoup.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Galaye.
Waaw.
Kon yow moom ku jar a jël sa numéro nga. Parce que yii sama genre yu tayel yi ci pour koor gi.
Non. D'accord.
Comme ça ngay ñëw di duñu dere seen.
Amul benn problème.
Noonu.
Su boobaa ñu defal bu mu baax.
Macha Allah, en tout cas gambas bi nga def koko bi moom intéressé na ma trop.
Waaw. Mu ngi noonu Dieynaba, mu ngi noonu Dieynaba, fii tey dara doyu fi, xel yëpp a dal. Xel yëpp a dal Dieynaba, parce que gis nga ni déjà rek man déjà présentation bi rek xam nga moo lay njëkk a frappé. Code moom tey moom macha Allah, fii moom wàcc na fi mu ne nii, ku fi xewati te woowul rek Kër gi Xéewal Traiteur, dafay mel ne sa xew day nul. Aha.
Kontaan aussi di la remercier parce que tamit lépp yow la.
Dëgg la, yéen a ko moom.
Yaa ne ma carrément Sophie Codou, lu tax duma la invité.
Waaw.
Nga ñëw TFM si Yeewu Leen. Tamit vraiment aussi maa ngi gërëm sama patron madame Fall. Di ko gërëm au passage.
D'accord.
Parce que nag dama naan ginnaaw Yàlla ak sama ñaari waajur, Yacine moo ma jàppale. Maa ngi gërëm Yacine, di gërëm sama patron madame Amadou Ba Lili Ba. Di gërëm tamit sama doom ji ma caaka Fatim Ngoone Adja Mbaye, maa ngi koy gërëm. Di gërëm ñanga sama jabar. Di gërëm Ana Ndiaye, maa ngi ñëw Sophie bu ma dog.
Wallaay wallaay.
Ñooñu ñoo bokk ndey.
Damaa xër ci ñoom rek.
Non, maa la gën a xër bu ma dog.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm Ana.
Non mais vraiment
parce que lépp moom la.
Waaw.
Sophie, da ngay tooñ de.
Ah, damaa tooñ de, dugg ci ëttu jàmbur di fa rajaxe.
Man ko damay gërëm Ana ndax bu ma nee Yacine baax na, dama naan Ana baax na. Yaa ngi gërëm tamit Adja Mbaye, di gërëm tamit Alsane Mbaye sama càmmiñ, di gërëm tamit sama mag Ana buub, maa ngi koy gërëm au passage di ko ñaanal. Maa ngi gërëm tamit sama càmmiñ li ma caaka Fatim Ngone Mansour Mbaye, maa ngi koy gërëm. Di gërëm tamit Sophie ku ñëpp xam ne moom mooy kan, mooy Adja, parce que Mbaye daf may woo heure bu nekk dama bàjjen lii laa bëgg nga toggal ma, ma toggal ko ba mu neex. Kon ni Yacine di def rek, madame Ba di ko def. May gërëm sama jeeg madame Fall, maa ngi koy ñaanal di ko gërëm au passage aussi. Maa ngi gërëm ñëpp aussi Sophie.
D'accord, te dafa mel ni nag da ngay yëngu, da ngay jaay añ, da ngay def livraison à domicile.
Waaw, dañuy jaay añ. Boo bëggee ceebu jën fenn mbay, dañuy fekk ci Faat Ok.
À midi.
À midi.
Ku soxla di ngeen ko yóbbul kër.
Dañ la yóbbu ba sa kër, libéré la.
Kon jeex na.
Loo bëgg daal boo ñu woowee ci numéro yi ñu joxee, dañ lay fekk ci fa nga def.
Ñu bàyyi rek Galaay fàttali.
Waaw, nga lay fàttiwaatal numéro.
Voilà, numéro bi 78 la, 472 41 11. Second numéro bi 77 507 86 56.
Joxaat ñu ko.
78 472 41 11, 77 507 86 56. Di remercier aussi Cécile, dama ko fàtte woon, jàpp na si bu baax, mbayam ñoom ñëpp.
Mu ngi noonu.
Waaw, merci beaucoup.
Oui, Dieynaba.
Ba Koddu daal yegg see, ñun ñëpp la suñu xel yi dal.
Dëgg la.
Ba mu ñëwee, lu ñu ko doon wayal?
Koddu, Koddu.
Koddu.
Koddu, Koddu.
Jeena ba moom nga woy de. Moom nga woy, moom ngeen woy at yaa xam. Maa ngi gërëm yaa xam aussi, maa ngi gërëm ñëpp. Ñaata maa ngi lay nuyu aussi.
Besel.
Besel, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ñëpp daal ñu ci plateau bi.
Waa, maag yow lu ñu bokk?
Ah.
Maag yow lu ñu bokk?
Ah, maa Jeena ba, Jeena ba lu ñu bokk bari na. Jeena ba dañu bokk koo xam ni ku jar a tudd la, muy madame Amadou Ba.
Wallaay.
Macha Allah, ak ku baax a baax, muy ajaratu Yacine Ndiaye. Ku ma jàppale ba mu méttee moom rek la. Mu dama naan ginnaaw Yàlla, Yacine mënu ma ko fay.
Dëgg la.
Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér. Ma koy yàkkal tamit sama taaw bu jigéen bi, muy kan? Muy Aminata Fall.
Macha Allah.
Maa ngi ko koy yàkkal.
Koddu.
Waa.
Sama sagaru njaam bi de, bu mu ñëwee, ci valise lañ ko dugal, ci valise.
Dëgg la. Loolu la defal ñëpp, macha Allah, loolu la defal ñëpp.
Xam nga man man doomam, man may jaamam.
Macha
Dëgg la.
Ci valise de la ko dugal.
Loolu la defal ñëpp.
Bu rëy.
Loolu moom man maa ko togg moom. Moom la defal ñëpp, maa togg mariage boobu.
Velouté ba, nu mu tudd sax, kii ba, supp ba.
Suppu velouté bi.
Velouté bi indi naa ko tey.
Kay, ba mu
Yacine nee na bu kenn xiif, na ñëpp naan si suppu velouté bi, na ñëpp yeewu. Maa ngi gërëm tamit mami, sama doomu patron.
Linguère.
Linguère, maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Jeex na.
Di gërëm tamit sama mag Nafi Satu. Nafi Satu maa ngi koy gërëm, maître maa ngi koy gërëm tamit, di ko ñaanal.
Macha Allah.
Waaye di gërëm Ndella Wade, nit ku baax aussi. Maa ngi gërëm ñëpp daal.
Ba Nafissatou Cissé.
Di gërëm tamit ma Yacine Thiam, sama doom ji nga xam ne tamit moo ñu ñëw.
Ah, loolu damay ñëw bool, damay ba dama koy tëjee.
Dañ koy tëjee.
Boobu dama koy tëjee.
dañ
Su ma jongomaa nii tey ma Yaasin na fi jaar. Jey na ba fi mu ne nii nag moom déjà rek kër gi xewal traiteur daal di defar na lépp. Jey na ba fi mu ne nii moom nag gars yi nekk ci bureau yëpp.
Ñoom njoogu ñi nga xamante ne ñoom ñooy raxas ñoom ñëpp nañu ñëw.
Waaw, na Tey moom bi fi bi Ba jey na ba fi mu ne nii su may wax sax sama xol bi day fees, dañ bàyyi noonu rek, na ñëpp ñëw daal ñu dégusté.
Te ñëpp si xaj.
Waaw, mu ngi noonu.
Youssou suñu monteur bi, ñoom ñëpp na ñëw. Ibou, yéen ñëpp ñëw leen tey ndekki bi, ñun ñoo leen invité waa Yeewu Leen. Donc yéen ñëpp ñëw leen, macha Allah. En tout cas merci beaucoup, merci, merci. Donc Kodou.